Malick, yéenekaay yi dañ koy tàmbalee ak L'Observateur.
Bismillah. L'Observateur moom mi ngi xëtam bu njëkk, mi ngi ci fësal kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci juróom-ñeenti poñ yi nga xam ne gën nañ ko ci ràññee ci message à la nation bi mu def, large décryptage du discours du nouvel an du chef de l'État. Maanaam journal bi faram fàcce na ko. Ñu ñëw ci mbirum douane. Yéen a ngi gis nataalu directeur général des douanes, mu def rek liggéey bu am solo. 212 milliards yu nga xamante ni waa douane saisir nañ ko ci wàllu cocaïne, 11 milliards ci wàllu faux billets, 67 milliards ci contentieux. Ñu ñëw nag ci li nga xam ne ma nga xew ca Malika, mu nekk lu doy waar, crime, maanaam xale bu nga xamante ni 12 at la am, ñu rey ko reyin bu ñaaw. Le récit boobu nag dellusiwaat na ci, ndax ki nga xamante ni moo di dee sow, nan lañ ko piégé, nan la ko buróom bi nga xamante ni ab dëkkandoo la daal di faate. Journal bi dellusi na ci.
Voilà, ñu demaat ci beneen yéenekaay di Le Quotidien.
Le Quotidien yéenekaay mi ngi ñëw ci message de fin d'année bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, les vœux pieux de Diomaye, maanaam daal yéene bi nga xam ni moom président Diomaye am na ko jëm ci wàllu déclaration de patrimoine élargie à tous les fonctionnaires, maanaam fonctionnaires yëpp dinañ wax seenu moomeel ci li nga xam ne moom la ñuy liggéey. Rationalisation des partis politiques, maanaam partis politiques yi bari nañu lool ci réew mi, naka la ñuy def ba yemale ko? Loolu yi tamit président wax na ci. Ñeenti loi yi nga xam ne jëm na ci wàllu transparence, maanaam lu leer nañu, jub, jubal ak jubanti, réactivation des appels à candidature, loolu yi tamit fës na ci journal bi le.
Quotidien boobu nañu ci dellu si waat ci actu commenté bi. Ñu dem ci Le Soleil.
Le Soleil mi ngi ñëw moom tamit ci discours à la nation bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye def, paix en Casamance, jàmm ca Casamance, gouvernance bu nga xamante ni bu mucc ayib te leer ci wàllu sécurité, réforme institutionnelle. Président de la République dellusi na ci loolu yëpp.
Ñu demaat ci beneen yéenekaay, Apulaay, muy Libération.
Libération mi ngi ñëw rek ci li nga xam ni moom moo xew fële ca Malika di horreur. Ki nga xam ni moom la ñu jàpp démb nag ca Tivaouane Pël, ginnaaw bi nga xamante ni daw na, mi ngi tudd El Hadji Modou Fall. Lu mat 30 at la am, waaye nag li nga xam ne moom la def lu doy waar la, ndax doomam dafa invité woon kii di Souadou Faye, ni ko nañu meew ca kër ga ca 31 décembre bi. Waaye nag ci guddi gi El Hadji Modou Fall daal di rek def lu doy waar, rey xale bi, ginnaaw ba nga xamante ni jéem na ko sàkku. Mu nekk lu nga xamante ni yéeme na. Moom tamit yéenekaay bi ñëwaat na ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci discours bi nga xamante ni def na ko, waaye nee na changement mënta am ci environnement bu nga xamante ni guerre bi dafa bari lool, maanaam xeex guerre. Ci loolu la président taxaw.
Ñu dem ci Tribune.
La Tribune, tsunami contre les fonctionnaires milliardaires. Fonctionnaires yi nga xamante nii daal seenu liggéey wërta mën a tax ñu am yenn am-am yi. Loolu nag dinañ ci jóg, ndax li nga xamante ni moo di fonctionnaire dont les revenus ne peuvent pas être justifiés. Loolu nag waa OFNAC dinañ ko saytu. Fonctionnaires yi nga xamante nii tamit milliardaires la ñu, lanceur d'alerte yi ñoom dinañu wax ci seen i mbir. Li nga xamante ni également mooy ca palais ba, kii di Ousmane Diagne, Oumar Cheikh Oumar Diagne, moom nag dàq nañ ko ca palais ba, ginnaaw wax yi nga xamante ni wax na ko, muy wax yu doy waar. Barthélémy Dias moom nag, ginnaaw bi nga xamante ni appelam bi, maanaam daal pourvoi en cassation bi, daal nañ koy dàq, daal di ay avocat def nañu appel.
Ñu dem ci beneen yéenekaay, El Hadji Malick, di Walf Quotidien.
Walf Quotidien, généralisation de la déclaration de patrimoine, ci loolu la ñëw, maanaam fonctionnaire yépp yi nga xamante ni daal dañuy liggéey dinañu wax seenug moomeel nu mu toll. Loolu nag dinañ ko xool bu baax, càmbar ko, caytu ko, ndax yenn milliards yi waroo ko am ci sa liggéey bu fekkee ni la ngay am dëppoowul ak li nga xamante ni moom mooy sag moomeel.
Beneen yéenekaay, Apulaay, Les Échos.
Les Échos mi ngi ñëw ci li xew ca fële ca Malika. Une fille de 12 ans moom la ñu violé ba pare rey ko ci benn salle de bain, abandonné ko fa. Dellusiwaat na ci, waaye yéenekaay bi ñëwaat na ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci discours bu rëy bi nga xamante nii def na ko. Ñu ne Bassirou Diomaye Faye entame la révolution.
Bassirou entame la révolution. L'As Quotidien.
L'As mi ngi ñëw ci Sénégal de plein pied, maanaam daal le Sénégal de moom ci la ñëw daal di xool ci li nga xamante ni moom moo di production du pétrole et du gaz. Sénégal door na ko def ci liggéey bu nga xamante ni ñëpp am nañ ci yaakaar. Indemnisation des victimes, porte-parole gouvernement bi nag wax na ci 108 millions yi nga xamante ni moom moo indi coow. Diomaye sort enfin le sabre contre Cheikh Oumar Diagne, maanaam kii di président Bassirou.
Bassirou Diomaye Faye daal dinay ñaanal kii di Cheikh Oumar Diagne.
Cheikh Oumar Diagne donc jëlee nañ ko fa mu nekkoon. Ñu dem ci Sud Quotidien.
Sud Quotidien: défense, sécurité, prolifération des partis politiques, ouverture du COS Petrogaz, victime entre mars et 2021 ak février 2024. Président Diomaye mi ngi ci front yëpp, maanaam daal yooyu yëpp bëgg na ko leeral, bëgg na ko càmbar, bëgg na doxal réew mi.
Voilà, ñu demaat ci beneen yéenekaay di Record.
Record ci wàllu tàggat yaram mi ngi wone nataalu ñetti joueur, muy Chérif, Nicolas ak Ismaïla. Bu suñu Chérif bi nag, un tempo à garder en 2025. Nee nañ daal 2025 bi fa ñu teg seen tànk bu ñu ko teggi.
Voilà, Chérif Ndiaye bu Étoile Rouge bu Belgrade.
Bokkul ak suñu Chérif.
Jërëjëf El Hadj Malick Thiandoum. Apulaay, soo ñu mënee andil Quotidien. Quotidien dellu si ci discours bu chef de l'État nga xam ni def na ko ci 31 décembre, les vœux pieux de Diomaye Faye. Alors Chérif, discours bi nag liñ ci gën a.